Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma baad, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax loola rekk a di dëgg, ba wax ju wuuteeg waxam ay neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoon Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di la mu jàngale ci diine ji, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla la, wala wàllu mu mënti doon, loola rekk a di njub. Ba lépp lu nit ki di tuddee diine te moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko, jàngalewu ko, na ko bir ne loola ak réer la. Te waxoon na ni moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li gën a bon ci mbir yi mooy ya ñuy sos gannaawam di ko tuddee diine te muy bidaa. Nee na ak réer la, sawara la yóbbu boroomam, waliyaadu billah. Ñu dellu si ci jataay yi ñu amoon ci bind bi di aqidatul imaami Malik rahimahullah, pas-pas bi nga xam ne al imaam Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala dajale na ko, tuddee ko ne moo doon pas-pasu imaamu daaril hijra al imaam Malik ibn Anas. Imaam Malik mi nga xam ne ñu baree bari ci nit ñi doyloo nañ li nga xam ne mooy xam-xamam, doyloo nañ li nga xam ne mooy ngiram. Mu daan dund ci siècle yi jiitu ci lislaam, ndax mi ngi génn àddina 179 ci gàddaay gi, atum 179, maanaam ci deuxième siècle ci la génn àddina moom al imam Malik rahimahullahu taala, nekkoon ca dëkku Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doon jàngale ci jàkkaam jooja ci qarnu yooye nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laabal na leen, bam ne xayru nnaasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Ñi gën ci nit ñi nee na mooy qarnam, mooy ña jamonoonte woon ak moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di saxaaba yi. Ña sa topp, ñi gën ci nit ñi mooy ña topp ci saxaaba yi di taabi'un ya. Taabi'un yooye nga xam ne Imaam Malik ci ñoom la jëlee, ndax ay sëriñam danga si lim ñoom ay Naafi', di si lim ñoom az-Zuhri, di si lim ñoom ar-Riyaahi ak ñeneen ak ñeneen ci ñi jàngee ci saxaaba yi. Al imam Malik topp ci génération yi muy ñetteel bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne thumma alladina yalunahum, ne ñoo gën ci xeet wi di atbaau taabiin, ndax moom ci taabiin yi la jëlee, moom ci atbaau taabiin yi la bokk moom imam Malik. Bal am na ay càllalem yoo xam ne digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari nit kese si nekk, muy chaîne de transmission ci téereem bii di al Muwatta, ñu tuddee ko thunaiyaat al imam Malik. Imam Malik digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari nit, comme boo ne Naafi an Ibni Umar ak yeneen ak yeneen yu bari. Loola di wéral lii di xam-xamam. Waaye ci wàllu pas-pas, comme ni ko boroom xam-xam di waxee, nit ki buy sàkku xam-xam bi di pas-pas ak di ko jàng, war na si xër ci mbind ak téere yi nga xam ne ñoo jiitu ci lislaam, ñoo jiitu ci lislaam. Comme lii ñu la wax ne la Moo doon waxi al imam Malik, di pas-pasam ak ñeneen ci ye ñu bindoon ci jamono yooya, ndax mooy li gën a wér, moo gën a jege source ba, moo gën a jege source ba. Ndax gannaaw gi siècle ya sa topp ba sunu jamonoy tey, ay xew-xew xew na ci lislaam, ay bidaa dugg na ci lislaam, ay coppite, ba tax na looy gën a jege source ba rek mbir may gën a wóor, gën a wér, rawatina ci wàllu wii di pas-pas. Ñu taxawoon fa muy waxee ne wa annahu yaxruju man fi qalbihi shay'un min al iman. Gannaaw ba mu waxee ci sawara, ci waxoon nañ ci jotaay bi weesu al wurud ala siraat, muy jaar gi nit ñi di jaar siraat, ak ñam wax ne dañuy daanu ci biir jahannama waliyadu billah, ndax siraat ñi ngi ko gàll ci kaw jahannama. Bam ne fanaajuuna mutafawituun fi sur'ati najaa alayhi min naari jahannam wa qawmun awthaqathum fiha a'maaluhum. Aw nit ñoo xam ne seeni jëf ñoo leen tey ci kaw siraat ba mënuñoo avancer, mënuñoo jàll, bal waliyadu billah dañuy daanu ci kaw jahannam. Mu ne nag wa annahu yaxruju man fi qalbihi shay'un min al iman, bokk na ci pas-pasi ahli sunna wal jamaa, te lii moo nekkoon pas-pas al imam Malik rahimahullahu taala, ne sawara képp ki nga xam ne ni gëm na Yàlla du sax ci sawara, même bu fekkee dugg na fa. Pas-pas boobu ñu wute sit ak ñi nga xam ne ñooy xawaarij yi ak mu'tazila yi nga xam ne junjoon nañ seen mbir. Waxoon nañ ñi di xawaarij ak mu'tazila yi li ñuy wax ci murtakibil kabira, kii def bàkkaar yu mag yi. Boo ñëwee ci xawaarij yi ci àddina, ñoom dañ koy takfiir, maanaam dañ koy génne ci diine. Ku tàbbi ci bàkkaar bu mag génne ci diine, loolu mooy pas-pasu xawaarij. Bu dee mu'tazila yi ñu ne la huwa fi manzila bayna al manzilatayn, mi ngi ci wàccuwaay woo xam ne diggante ngëm Yàlla ak kéefër la, maanaam génn na ci ngëm Yàlla waaye duggul ci kéefër. Ñoom loolu la ñu wax, manzila bayna al manzilatayn. Waaye ñoom ñaar ñëpp, ñaari kuréel yu réer yooyu yëpp dëppoo nañ ne murtakibul kabira dafay sax sa war a dàkk, du fa génn. Ñoom dëppoo nañ ci loolu. Loolu wuuteeg li nga xam ne moo sax ci texte yi, sax ci alquran, sax ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li nga xam ne mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa, nekkoon pas-pas imam Malik, mooy li mu wax fii, wa annahu yaxruju man fi qalbihi shay'un min al iman. Képp ki nga xam ne sa xol am na ak lu mu néew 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 ci ngëm Yàlla, kooka du sax sawara dàkk, dana fa génn ak lu mu yàgg-yàgg. Ñii sax sawara dàkk mooy ñi nga xam ne mësuñoo gëm Yàlla, mbaa ñu dee ci kéefër, dee ci shirk. Ñooñu la Yàlla subhanahu wa taala araamal aljana ci ñoom, sa waral ci ñoom li nga xam ne mooy sawara, xaalidiina fiha laa sabila lahum ila alxuruji minha abada al abad. Kon ñi dugg sawara yamuñu. Képp nga xam ne ni mës naa gëm Yàlla ak ngëm googa lu mu tuuti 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 ak nu mu mënti toll, nu mu mënti toll, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñëwee ci al-Buxaari ak Muslim ci xadiisi Anas, dafa wax ne yaxruju min annaari man qaala laa ilaha illa allah wa kaana fi qalbihi min alxayri ma yazinu sha'ira, wa fi riwaaya min al iman. Ci beneen xadis mu ne laa yaxludu fi nnaari man kaana fi qalbi mithqaalu darra min iman. Men kooku du sax sawara. Borom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ki nga xam ne Mës naa wax laa ilaha illa allah, baat bu màgg bi di amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Waaye noona làmmiñ bi di ko waxe, xol ba noonu la ko gëmee woon, mu gëm ne Yàlla rek lanu war a jaamu. Pas-pas bu wér boobu nekkoon ci moom. Nee na kooka dina génn sawara même bu fekkee la ne ci xolam ak yiw lu toll ni pepp la, fepp lu toll noonu ci ak yiw ak mbaax, ci beneen riwaay ci al iman, ci ngëm, lu maanaam lu ngëm nga néew néew néew, lu ngëm nga tuuti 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 tuuti, dina génn sawara. Kon ñi nga xam ne ñooy murtakibi alkabira, ñi def bàkkaar yu mag yi te tuubuñu ko ba dee ci loola, li nga xam ne mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa mooy ne ëllëg yowm alqiyaama ñoom ñi ngi ci taxta al machia, mi ngi aju ci coobarek borom bi tabaraka wa taala. Mën na leen a jéggal ibtidaan, mën nañoo bañ a dugg sax sawara mu jéggal leen. Maanaam ki dee ci bàkkaar bu mag, moo xam dafa dee ci naan sàngara wala dafa dee ci njaaloo wa ila axiri alkabair, lu dul shirk, lu dul bokkaale, lu dul kufru, deewul ci kufur, deewul ci bokkaale, kooku ahlu sunna wal jamaa dañuy wax ne borom bi tabaraka wa taala mën na koo jéggal ay bàkkaar te dugg sawar. Xoon nañ fi keroog xadiisul bitaaqa, borom registre yooyu noonu, 99 registre yi nga xam ne yépp ay ñaawteef la, waaye carnet bañ ko génneel te laa ilaha illa allah nekkoon sa muccal ko, borom bi tabaraka wa taala daal koy dugal aljanna. Bu ko mbugalee, ahlu sunna wal jamaa dañuy wax ne bu ko borom bi tabaraka wa taala mbugalee, da koy mbugal ci bàkkaaram yooya. Saa su bàkkaar yooya jeexee day génn sawara. Dina ñëw insha allah ci li mu wax ci shafaa, ñooñe shafaa da leen di ëmb muy ak ràmm. Moo tax mu teg ca ne wa anna shafaata li ahli alkabairi min almuminin. Li moo doon pas-pas al imam Malik rahimahullah, waaye moo doon pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ne lii di ak rammu ñeel na ñi daan def bàkkaar yu mag yi, dees na leen rammu. Ndax mu'tazila it dañuy weddi lii di ak rammu, dañuy weddi ak shafaa. Moo tax ñoom ak xawaari yi ñu waral sawara ci ñi def bàkkaar yu mag yi, ndax ñoom gëmuñu shafaa, gëmuñu ak rammu. Ak rammu nag lu sax la ci téere borom bi tabaraka wa taala kadalika, waaye lu sax la ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax mu ne fii wa anna shafaata, lii di ak rammu, li ahli alkabairi min almuminin, ak rammu ñeel na leen, mooy ñan? Ñi daan def bàkkaar yu mag yi ci way gëm yi. Ci xadis bu wér yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne shafaati li ahli alkabairi min ummati. Xadis boo xam ne Ibn Abi Aasim soloo na ko ci as-sunna, al-allaamatu al-albani rahimahullahu taala wéral ko. Yenente bi ne sallallahu alayhi wa sallam, samag rammu ñeel na ñi nga xam ne ñoo doon def bàkkaar yu mag yi ci sama xeet. Ak rammu mën naa nekk ci koo xam ne ak mbugal waroon na ci moom, yenente bi rammu ko, borom bi tabaraka wa taala jéggal ko ibtidaan, du dugg sax sawara. Mën naa nekk it ci ki dugg sawara ba noppi, ba nekk ca sawara, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ramm ko ci borom bi tabaraka wa taala jéggal ko, mu génn sawara, ñu génne ko sawara comme ni muy ñëw insha allah. Te loola yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom kese jagoowu ko. Am na ay ramm yoo xam ne moom moo ko jagoo, waaye am na ay ramm yoo xam ne jagoowu ko, moom da koy def, malaaka yi dañ koy def, nit ñu baax ñi dañ koy def. Dina ñëw. Ramm yi mu jagoo lu si mel ni ramm ga mu ramm baayam bi di Abu Talib.
Abu Talib dafa dee ci ak kufur, dafa dee ci shirk. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee fekk ko mu nekk ci lalu sukuraat, naan ko waxal laa ilaha illa Allah, baay, ya am, qul laa ilaha illa Allah kalimatan uxaajju laka biha inda Allah. Baat boobu rek laa soxla ngir ma wutal la lay fa Yàlla subhanahu wa taala, ma am lay. Ndax lay gi mooy nit ki bu deewee ci kéefër mënta génn sawara. Boo waxee laa ilaha illa Allah nag dinaa am lay ngir ne deewoo ci kéefër. Waaye mu lànk bala mujjee wax ne huwa ala millati Abdil Muttalib, ne moom daal dee na ci li baayam nekkoon, muy ashirk waliyadu billah, muy bokkaale. Ànd ak loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu metti woon ko lool, mu jooy ci lool lu bari, daan na ko ñaanal sax ba ni ko borom bi tabaraka wa taala tere mu ñaanal ko mu bu dee jege ñaaleem. Waaye taxawaay wu màgg yi mu amoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fi mu tolloon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nangul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne naam du ko génne sawara, ndax loolu ab dig bu Yàlla subhanahu wa taala dige, innahu man yushrik billah, maanaam ki dee ci bokkaale mu mënta génn sawara, waaye dana ko woyofalal ak mbugal ba jëlee ko fa mu waroon a féete ci sawara fa gën a suufe, yóbbu ko fii daxdaax, comme nu ñëwee ci as-saxiix, mooy fa féete kaw, fa féete kaw ci sawara. Doonte ne sawara amul lu si woyof, dëgg la nag looy gën a féete suuf muy gën a metti, waaye même Yonent bi soo xam nee na foofa nga xam ne la koy laal ci sawara moom Abu Talib mooy comme ay dàll yoo sol rek, fi dàll yi di yem sa tànk yi, cheville. Nee na maa dalika yagli minhu dimaaguhu, iyadu billah, yuuram gi daf siy bax. Borom bi tabaraka wa taala may loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom moo ko jagoo moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika ñu tuddee alshafaatu al uzma, di ràmm gu mag gi gën a màgg ci ràmm yi, te mooy nit ñi bu ñu dekkee lu jiitu borom bi tabaraka wa taala di leen atte, nit ñi dañu sonn coono goo xam ne musuñu koo sonn ba leen borom bi tabaraka wa taala bindee ba keroog jour boobu mu dekkil leen. Ñu toogit lu yàgg loo xam ne borom bi tabaraka wa taala du wax dara, nit ñi dañuy jekk, dañuy dekki rek di tëñëx tëñëx, kenn xamul luy xew, mu metti lool. Borom bi tabaraka wa taala jegeel jant bi ba mu jege leen lool, tàngooroo metti lool, ba nit ñi sonn lool bay dem ci Aadam, ci Nuux, ci Ibrahim, ci Muusa, ci Isa. Ku ñu dem rek ci yow ngir nga def intervention, ngir rek nga def ak ràmm, am sañ-sañu taxaw ci kanamu borom bi tabaraka wa taala ñaan ko mu atte jaami, ñoom ñoom ñu gàntal. Amul kenn ci yenente yu mag yooyu nga xam ne bokk na ci ñoom ulul azmi min ar-rusul, ñi gën ci yenente yi di Nuux ak Ibrahim ak Muusa ak Isa, ñoom ñoom ñu gàntal ne amuñu sañ-sañ. Borom bi day tey mer na mer goo xam ne musu koo mer ba mu bindee mbindee fi ba keroog, te dootu ko mer ba faw. Ndax it li xew ci àddina bari na lool. Bi Yàlla bindee àddina ba jëmmi keroog, mboolem li xew ci kaw suuf, borom bi tabaraka wa taala bis booba la leen doon xaar. Ba bu ñëwee ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom rek mooy ki nga xam ne mbindee fi bu ñëwee gaaral ko loola du si teg baat. Moom mooy dem ci kanamu borom bi tabaraka wa taala, te bu demee du wax, dafay dem sujud ci kanamu borom bi tabaraka wa taala ba borom bi ne ko irfa rasak wa sal tu'ta, Washfa tushaffa. Siggil, laajal loo laaj ñu defal la ko, rammul loo ramm ñu nangul la ko. Kooko yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam moom. Kon bu ko defee nag loola mooy ñaan gi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan borom ngir mu àtte jaami, ku nekk xam foo jëm. Ndax nit ñi toll nañ ci ak coono ba am ñu ci ñoom ñuy wax naan nañu Yàlla àtte, bu ñu dem sawara sax ñu dem sawara, waliyaadu billah. Kon coono gu metti la. Loolu la ñu tuddee alshafaatu al uzma, di almaqaamu almahmud bi ko borom bi tabaraka wa taala digoon ci alquran, asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuda, nga xam ne mboolem bindee fi dañ koy ñu koy tuddeeti yaxtabituunahu fi hada almaqaam, dañ koy ñee ci wàccuwaay mu mag waa woo nga xam borom bi tabaraka wa taala wàcc na ko ab yenenteem. Kon loolu yenente bi moo ko jagoo. Defee nag borom bi tabaraka wa taala atte, tàmbali ci atte jaami. Kadalika buñ demee ba ñi nga xam ne ñoom ñoo war a dugg aljana, bu ñu demee duñ mën a dugg aljana, dañuy fekk bunt ya tëju. Yenente bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo fay def foofit shafaa ngir ñu tijji bunti aljana. Ba bu ñëwee sàkku ñu ubbi ko, malaaka bi laajte kan la, mu ne ko Muhammad. Mu ne fa bika umirtu an la aftaxa li ahadin qablak. Yow kese lañ ma digal ne bu ma ubbi bunt yi avant kenn ku la jiitu. Kon loolu it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jogoo ci shafaa. Ko defee moom moo def foofu shafaa ngir nit ñi mën a dugg aljana. Ñett yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko jogoo ci, moo ko jogoo ci ak shafaa. Am ci shafaa yoo xam ne comme gi ñu wax nii mooy ràmmu nit ñi génne leen ci sawara. Mu ne wa yaxruju min annaar, dina am ñuy génn ci sawara bi shafaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci ak rammoom moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, min ummatihi, ci ak xeetam, baada an saaru xumaman, gannaaw ba ñu duggee sawara ba lakk fa ba ñuul kukk. Loolu mooy xumam. Xumam mooy ñu dem ba mel ni këriñ, liyaadu billah. Buñ leen ràmmoo génne leen sawara, mu ne fa yutraxuuna fi nahri alxayaa. Borom bi tabaraka wa taala ñooñu da leen di dugal ci dex gu ñuy tuddee nahrul xayaa, dexuk dundu, ngir ñooña mën a dundaat. Deewuñu woon sax de, waaye la jóge woon ci ñoom, ndax sawara moom ko dugg, borom bi tabaraka wa taala dane la yamut fiha wala yaxya, waaye seen yaram yooya mën a ñëwaat. Moo tax mu ne fii fa yanbutuuna kama tanbutu alxibba, dex googa lañuy dugg ngir seen yaram yooya mën a ñëwaat saxaat comme ni pepp di saxe. Lu ñëw ne ci xadis bu wér, kadalika bu ñëw ci albuxaari, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ida daxala ahlu ljannati aljanna wa ahlu nnaari nnaar. Bis bu waa aljana duggee aljana, waa sawara dugg sawara, yaqulu Allah, borom bi tabaraka wa taala dafay wax ni man kaana fi qalbihi mithqaalu xabbatin min xardalin min iman fa axrijuuh. Dex malaaka yi ne képp ki nga xam ne nii am na ci ak ngëm Yàlla ci xolam lu toll ni xardal. Xardal mooy lan sax ci tubaab? Xabat xardal, non, pepp la, non, faatu pepp la ci pepp yi ñuy jëfandikoo, moo ko fàmme. Waaw, lu toll noona ci ngëm Yàlla, fa axrijuuhu, génne leen ko. Mu ne fa yuxrajuuna, ndax foofu la tàmbalee, dina ñëw ba la gën a néew loolu muy zarra, Mithqaalu darra la gën a tuuti loolu sax ci ak ngëm. Mu ne bu ko defee ñu génnee leen qadim tuxishu, qadim tuxishu, fekk ñu lakkoon ba xëm. Loolu mooy xumaman gam wax fële, mooy wa aadu xumaman, fekk lakkoon nañ ci biir jahannama ba xëm. Fa yulqawna fi nahri lxayaa, bu defee ñooñu ñu sànni leen ci dex gi di dexuk dundu. Fa yanbutuuna kama tanbutu lxibba fi xamili sayl, ñu daldi saxaat seen yaram yooya di ñëwaat comme ni ab pepp nee na di saxee ci Waalo. Xam ngeen Waalo, waa Fuuta ñooy wax Waalo, maanaam suuf si nga xam ne ci dex yi, wetu dex yi la nekk, wala bu dex gi demee genre càngol, bu demee dañ fay jiw. Xamili sayl, sayl bi bu demee bàq lay nekk, bu ñu fa jiwee après day sax. Kama tambutul xibba fi xamili sayl, mu ne alam taraw annaha tanbutu safraa multawiya, xanaa gisoo leen ko noona muy saxee, tige bi soog a génn noonu jaune, dëng, maanaam yaram wi day saxaat, maanaam tàmbaliwaat di sax, tàmbaliwaat di sax, loolu la ci jublu. Kon ramm googa wax nañ léegi ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dina ko def, waaye jagoowu ko, ay nit ñu baax dinañ ko def. Doom dina ko defal way juram, ndax ñëw na ci xadiis kazalik ci athar, ay xale yoo xam ne dugg nañ aljana di xéewalu ci xéewalu aljana yi, waaye gis ñu seen bàyye. Ñu jàmbat borom bi tabaraka wa taala ne ko ñun dey ñoo ngi ci ak xéewal, waaye sunu baay ya xamuñu ci lu ñu nekk, fekk seen baay yaa nga sawara. Ci borom bi tabaraka wa taala mottali seenu xéewal, ndax aljana kër la goo xam ne lu waay bëgg, ma tashtahi l anfus wa taladdu l ayun, borom bi tabaraka wa taala da leen koy defal ci teraangaam. Bu ko defee ci yërmande moom borom bi tabaraka wa taala mu génn seen waajur yooya ci sawara indi leen aljana. Loolu ci ak ràmm la bokk. Kadalika ñëw na ci xadiis borom bi tabaraka wa taala wax ne yenente yi ràmm nañ, malaaka yi ràmm nañ, saalixuun yi maanaam nit ñu baax ñi ràmm nañ, fa baqiya rahmatu arhamar rahimin. Ñëpp ràmm nañ, ki des nag mooy ki ëpp ñëpp yërmande, muy borom bi tabaraka wa taala. Ci lay setalee sawara ba mu set wicc ci képp koo xam ne mës naa gëm borom bi tabaraka wa taala. Mooy la ñu waxoon sànq ci ne laa yaxludu fi nnaari man kaana fi qalbihi mithqaalu darra min iman, nga xam ne kenn dootul des sawara lu dul yéefari ak ña dee woon ci ak bokkaale, ñoo xam ne mosuñoo gëm borom bi tabaraka wa taala. Kon lii mooy ak ràmm, te lii mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, di pas-pas boo xam ne texte yi du ñoo ñëw saxal ko ci alquran ak sunna. Mu teg ci wal imaanu bi xawdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci pas-pasu al imam Malik rahimahullah, waaye mu nekkoon pas-pasu ahlu sunna wal jamaa qaatibatan, gëm gi ñuy gëm li ñuy tuddee xawdu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di déeg boo xam ne borom bi tabaraka wa taala defal na ko ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne tariduhu ummatuhu, xeetam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ ñëw ci déeg booba ngir naan fa. Laa yadma'u man shariba minhu, ku fa xës ba naan dootoo mar ba faaw. Wa yudaadu anhu man gayyara wa baddal, waaye dees na ko xañ, dees na baare képp ki nga xam ne dangaa soppi gannaawam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dangaa soppi wala dangaa nekkoon ci leneen lu wuteeg diineem, nekkoon ci ay bidaa mbaa nga weddi. Loolu dinañ ci ñëw.
Waaye jëmmi xawd ñu xam ne lu sax la it, boroom xam-xam yi saxale nañ ko alquran comme ni mu saxee ci sunna. Ndax bu ñu laajoon tey lan mooy dalil xawd ci alquran, boroom xam-xam yi dañuy wax ne boo delloo ci tafsir, ndax bi Yàlla wàccee inna a'taynaaka alkawthar fa salli li rabbika wanxar inna shaani'aka huwa al abtar, saar woowa borom bi tabaraka wa taala tudde alkawthar. Alkawthar mooy lan? Alkawthar it déeg la boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala defal na ko ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam. Moo xawdu ñoo yam mbooleem ay sifaat, mooy melokaan. Ku fa naan dootoo mar ba faw, na ndox ma weexeeg na mu neexeeg lépp ñoo ko niroo. Waaye différence bi mooy lan? Alkawthar moom ci biir aljana la nekk. Inna a'taynaaka alkawthar, borom bi tabaraka wa taala ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, man maa la defal, maa la jox lii di alkawthar wala xayrul kathir, ak yiw bu bare bare bare, bu yaatoo yaatoo yaatu. Li tax ma ne ci saar woowu dañ ciy sukkandiku ngir saxal alxawd, ndax boo delloo ci sunna ak ci xadiis yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yu wér ci as-saxiix, xawdu moom mi ngi ci ëttub yawm alqiyaama, waaye masdar ba mooy source ba mooy kawthar. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dane alayhi mizabaani, ñaari raakool wala buñ ko mënee tuddee mizaab, mooy loolu ñuy defa ngir ndox mi di si jaar di sotteeku. Ma nga bàyyi ko biir aljana, mizabaan, ñaari tiwo yoo xam ne sa aljana la jóge di sotti ci xawd. Moo tax ñu bokk ay melokaan, ñu bokk même ndox. Kon lii dafa nekk ci ëttub yawm alqiyaama, moom muy alxawd. Alkawthar nekk biir aljana. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax biñ ko laajee alkawthar ci benn riwaaya mu ne nahrun a'taanihi rabbi, ak dex la goo xam ne sama boroom tabaraka wa taala moo ma ko defal. Kadalik mu ñëw ci xadiisu Abdullah bni Amr ci albuxaari radiyallahu taala anhuma, mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xawdi masiratu shahr, maa'uhu abyadu min allaban wa riixuhu atyabu min almisk wa kiizaanuhu ka nujumi ssamaa, man shariba minhu lam yadma abadan. Ni ko borom téere bi waxee. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne samak xawdu day booy xool rëyaay ba, maanaam ni mu toll, looy dox weer la, déeg boo xam ne da ngay dox weer, da ngay dox weer, lépp benn déeg booba la. Mu ne ndox ma moo gën a weex am soow, ndox mañ fay naan moo gën a weex am soow, xet ga ak neexaay ba moo raw almisk, gët gii di almisk. Mu ne ndab yañ fay jëfandikoo ngir naan mi ngi mel ni rek biddéewi asamaan yi ni ñu bare, ka nujumi sama, am foofu amul boo naanee abal ma ma naan. Nit ñi buñ ñëwee dañuy fekk ndab ya ñuy naanee bari lool, kenn ku nekk mën naa jël daldi naan te du xaar sa moroom. Mu ne man képp ku ci naan dootoo mar ba faw, képp ku ci naan dootoo mar ba faw, ci bis boo xam ne comme niñ ko waxee woon, nit ñi nañ sonn coono boo xam ne dina tàng tàngoor woo xam ne foofa nit ñi dinañ ko soxla lool. Waaye ànd ak loolu nee na yuzaadu anhu man gayyara wa baddal, du ñëpp ci xeetam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy am accès ba mën a yegg ci xawd. Donte ne bu ñu wootee ngir dem xawd ñëpp dañuy bàbbeeku jëm fa, ñëpp dañuy bàbbeeku jëm fa.
Waaye bu loola amee, malaaka yi seen jëmmi bopp ñoom ñooy baare aw nit. Yudaadu fi mu wax fi, malaaka yi ñooy taxaw, ñoom xàmmee nañ ku war a dem xawd ak ku war sa dem xawd. Ab cérémonie bu amoon fii, nga am invitation, am ay garde yoo xam ne xam nañ ku war a dugg, ku warta dugg. Malaaka yi xam nañ ku war a dem xawd ak ku warta dem xawd. Bu ko defee ñoo leen di baare. Ba Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom si boppam ci benn xadiis muy wax naan ummati ummati, ñii sama xeet lañ bokk, ñii sama xeet. Waaye lan la ko malaaka yi di wax? Innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Mu ñëwee ci xadis bu wér ci al-Buxaari kadalik. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen waxee ne leen ana faratukum ala alxawd, man maa leen di jiitu ca xawd taxaw di woote. Waaye wala yurfa'anna rijalun minkum thumma la yuxtala junna duuni. Aw nit dinañ bàbbeeku di ñëw, waaye ñu dox sama digganteeg ñoom di leen baare. Fa aqulu ya rab asxaabi, fa yuqaalu innaka la tadri ma axdathu ba'dak. Mu naan sama boroom, ñii ci samay àndandoo lañu bokk, maanaam sama xeet. Ñii ci yeneen riwaaya ñu ne ko yow day xamoo ñii lañu nekkee woon sa ginnaaw, lañu sosoon sa ginnaaw xamoo ko woon. Awalan xadis bi dafay wane ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamul kumpa. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamul liy xew ginnaawam. Bi mu génnee àddina la rapport am ak waa àddina daal di dog. Ñi koy tàllal loxo di ko ñaan naan ko Yonente bi xam nga li ñu nekkee, ñooñu dañuy def shirkul akbar, bokkaale gu mag. Loolu Yàlla rek moo ko xam. Yonente bi mu génnee àddina, même julli gi ñuy julli ci moom dafa wax ne borom bi tabaraka wa taala moo ko koy jottali, mu soog koo yëg, mu soog koo xam. Ko defee mu ñaanal la yow it. Waaye lu dul loola xamu ko ci àddina. Ba mu génnee àddina la relation ak waa àddina dog. Moo tax saxaaba yi amul lenn lu mës a xew seen biir ba ñu ñëw ci kanamu xabru ba di ko diis wala di ko wax naan ko xam, ndax xam nañ loolu mustaqir indahum ne Yonent bi som jóge na fi, amatu relation ak waa àddina. Waaye aw nit tey ñooy jóg di am pas-pas boobu, jàpp ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam na la ñu nekkeek, wala boo fa demee taxaw fa yëg na laak, boo ko ñaanee nangam ak loolu pas-pas bu yàqu la. Lii mu wax fii ne ñii sama xeet lañ bokk wala samay àndandoo, ñu naan ko déet, xamoo ñii lañu sosoon sa ginnaaw. Boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari prime. Awalan mooy ñamur tadoon gannaawam, ndax même si saxaaba yi am na ñoo xam ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àddina dañoo delluwaat, ñu tuddee ridda, ci jamonoy Abu Bakr as-Siddiq, ba Abu Bakr jàmmaarloog ñoom, am ñu dellusiwaat ci lislaam, am ñu làng, am ñeneen ñoo xam ne dañoo bañoon a joxe azaka, Abu Bakr xeex ak ñoom ba ñu joxewaat. Kon képp ku génn ci diine murtad gannaawam, yow moom pare nga, bokkoo ci xeetam, bokkatoo ci xeetam ñu tuddee ummatul ijaaba, waaye doo teew ca xawdam moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaareel bi mooy ñi nga xam ne donte ne génnuñu ci diine, duñu àtte ne ay yéefar lañ, waaye sos nañ gannaawam, soppi nañ diineem ji, sos ci ay bidaa, ndax dane ko laa tadri ma ahdathu ba'dak, ñii xamoo lañu sosoon sa ginnaaw. Ba tax na borom xam wax ne kon bidaa dafay xañloo nit ki ànd ak Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ëllëg, tàmbale ko ci xawd. Bidaa dafay tax nit ki ñu koy baare ëllëg yowmal qiyaama ba du teew ci fii nga xam ne mooy xawdu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee buñ ko waxee loolu, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam lan lay wax?
Fa suxqan, fa suxqan, ay fa bu'dan. Kon kay ñoom nañu sori, comme ñoom noonu lañ meloon sama ginnaaw, nañu sori, nañu dem seen yoon. Maanaam man ak ñoom bokkuñu aw yoon, waliyadu billah. Kon lii dafay wane danger bi nekk ci soppi ak diine moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam gannaawam, moo xam ci ay bidaa la wala sax bàyyi diineem ji nga xam ne moom la fi bàyyi woon. Wafaqa allahu aljami lima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.